Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ndeysaan, kii li muy wax ne mu ne yow ak Abu bu Géejawaay. Ndeysaan, grand combat baa ngi noonu. Arbitre baa ngi leen di woo ci biir géew bi. Arbitre baa ngi leen di woo ci biir géew bi ndeysaan. Jal Diop am na sunguf su muy yor ndeysaan, nee na ne ko xëpp ba pare balaa arbitre bi sifflé. Waaw, moo tent bopp bi moo ñu wan ginnaaw. Moom dernière journée médaille bi passé moo bëre woon grand combat bi. Waaw, diggante ak mooy yaakaar naa moo Bébé Prince wala Ada Fass. Yaakaar naa Ada Fass la daan, Ada Ndakaaru la daan. Waaw, Ada Ndakaaru bu Yoff la daanoon. Te mu ñëwaat di bëre waat grand combat bi ndeysaan. Patron Ndiago kon kii Prince, ah, Patron Ndiago la bëre loon. Kon am na ku mu daa moo bëree woon fii. Waaw, ndeysaan, Caatu Lamsaar ak ki nga xam ne moom mooy mbaru Kër Massar yi, ñu bëri ñoo daan, ñi si daan bëri nañu. Attention, grand combat baa ngi noonu. Caatu Lamsaar moom leen jàkkaarloo ndeysaan. Jal Diop Sangomar ndeysaan moo ñëwoon ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi noonu. Non, bébé Modou Lo la. Waaw, wax nga dëgg, bébé Modou Lo bu Tëngéej. Bu Tëngéej moom la daanoon, wax nga dëgg ndeysaan. Nee naa la kenn du moo ko internet yi. Nee naa la ñoom lamb rek la ñuy topp. Jaajëf Arona Konaté ndeysaan, Arona Kanté, wax nga dëgg. Bébé Modou Lo la. Waaye nee naa la grand combat baa ngi noonu ba léegi ndeysaan. Jal Diop Sangomar ak ki nga xam ne moom mooy open press bi neex, waaye open press bi saa mënuñu faa dem. Fi ñu nekk dafa sori, balaa ñuy dem open press ba baa du jeex ndeysaan. Déet waay ndeysaan, Abdoulaye Papis Dieng nee na supporter yi jógee Kër Massar simal leen yoon bi. Ah, loolu la day na war, loolu lu ñaaw la ndeysaan. Lamb nag loolu lañ war a bàyyi, dañ bàyyi agression yeeg sàcc yeeg, parce que ñoom lu leen lu sàcc seen dara dafa yomb. Waaye grand combat baa ngi noonu ba léegi ci biir géew bi, diggante Jal Diop ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Lansar. Attention, Caatu Lansar ak Jal Diop ndeysaan. Te nee naa la Méta Production moo ñu fi woo. Ah ndeysaan, grand combat baa ngi nekk noonu ci biir géew bi, diggante ki nga xam ne moom mooy attention, Jal Diop la bëgg a def. Man du ma mbër, man mënu ma bëre, man ñëpp ma, man du ma mbër ndeysaan. Waaye grand combat bi ba léegi bàyyi waa nañu ñoom ñaar ndeysaan. Am na gàllaaj yoo xam ne bu yàggee da lay gêné, da nga koy takk, mbër mi da cee jàpp, bu ci jàppee bu yàggee da lay gêné ndeysaan. Waa mbapat la ndeysaan, doomu Sénégal lii mbapat la, mbapat la, amul dóor, bëre simple la, moo tax mu neex, dafa neex ndeysaan. Ba léegi grand combat bi ndeysaan. Jal Diop Sangomar ak ki nga xam ne moom mooy ak Caatu Lansar. Caatu Lansar, Matar Ndiaye nee na doomam la. Attention, ñoom ñaar, Jal Diop ak ki nga xam ne moom mooy ndeysaan Jal Diop Sangomar a ngi noonu ci biir géew bi ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Lansar. Ñoom ñaar jàppante bi yàgg na.
Ah, nga ne Jal Diop da koy daan, waaye du ma sëriñ nag. Nañu xaar. Yàq dañ koo daan ndeysaan. Waaye tamit nee naa la le 25 juin tamit Jëli Production tamit dañu fee woo mbapat, mbapatu takkusaanu xale. Nee naa la grand combat bi Trompe la ak Papa Laye ñoo war a bëree grand combat bi. Loolu le 25 juin la ndeysaan. Combat spécial bi war a dox si diggante Bébé Scanner ndeysaan. Waa arbitre bi joxe na avertissement ki nga xam ne mooy Caatu Lansar. Waa sifflé waat na. Waaye ki nga xam ne moom mooy Caatu Ambiskat, Caatu Ambiskat moo war a bëree combat spécial bi le 25 juin diggante moo Bébé Scanner. Ah, loolu nekk Jëli Production moo ko tëgg ndeysaan. Ah ndeysaan, attention, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ndeysaan, attention, Jël Diop wéyale na ko, lan la may xew? Attention, tante waat na ko, tante waat na ko ndeysaan. Waaw, ku nekk nee nga sëmbalay daan, kii nee na Caatu Lansar mooy daan, waaye kii nee na ko waaw. C'est la mi-temps, c'est la mi-temps ndeysaan. Waaw, Caat nee na jàmm gën la ñu dëkk ndeysaan. Waaye nee naa le 25 juin tamit Jëli Production moo ñu fi woo. Loolu tamit bu leen nga fàtte, ngeen xaar ko tamit en direct. Boobu Trump mooy grand combat bi ak ki nga xam ne moom mooy Papa Lay. Bébé Scanner ak Caatu Ambiskat ñoo war a bëre combat spécial boobu ndeysaan. War a nekk le 25 juin tamit, xaar leen ko. Ndax nee naa la Jëli Production ak Méta Production ay jàmbaar lañu. Ren nee naa la dañoo wane seen bopp ren jii. Ku ci nekk def nga quatrième journée am. Waaw, Jëli yaakaar naa su ma juumul bi SIP nekk troisième journée am. Te amaan na tamit beneen journée ci mois de juillet bi tamit moom Jëli. Te li ñuy def nii lu am solo la ndeysaan ci xale yi. Ndax booy nii daanaka ëllëg ñoom ñooy nekkaat champion yi rek. Ñoom ñooy ñëwaat. Soo xoolee bi ëmm bi Rio bi bëre bu war a bëre drapeau Cheikh Bekay. Soo xoolee ci dernier combat, dernier journée Méta bi ci la bëre. Moog Sele bu yëmbal mi, Sele daan ko, tey mu ñëw bëre arène bi di voilà. Xam nga loolu mooy baaxaay bi. Waaw, maa ngi suivre. Waaw, xam nga ku nekk ak yow ba muy bàyyi xel xale yi.
Non, mais man damay suivre, man du ma bàyyi détail, mais des fois lu daw damay rëcc des fois.
Non, mooy yoon.
Mais yu mel nii man damay neex.
Waaw.
Boo nekkee ci dara da ngay suivre.
Ndeysaan.
Mais ku ci nekk lijjanti weccet rek. Waa dëgg la. Métier boo ci nekkee da nga koy gëm, fonk ko, bëgg ko. Gëstu xam ci lu bari, boo waxee ñu xam ne kii xam na. Looloo jaadu. Yàlla ñu Yàlla suturaal.
Xale yi ëllëg ñu ñooy doon avenir. Moo tax mi ngi noonu ndeysaan, grand combat baa ngi noonu. Deuxième mi-temps bi ñëwaat na. Ndeysaan, deuxième mi-temps bi ñëwaat na. Waaw. Deuxième mi-temps bi ñëwaat na ndeysaan. Ete Ndiago dañ koo daan. Ban Papa Laay, Papa Laay na xaw ma fu mu dëkk. Mais Papa Laay xale la. Xam naa de. Ndax ñoom ñoo ak Méta ñoom ñooy kiiwante rek. Ndeysaan, mi ngi noonu Caatu Lansar ak ki nga xam ne moom mooy Jël Diop. Di fàttaliku jël Caatu Lansar am na benn avertissement. Kon avantage ci ki nga xam ne moom mooy ndeysaan Caat nee na 19 20 jàmm gën moo soxla. 19 20 jàmm gën moo soxla. Ndeysaan Jël Diop, Jël Diop Sangomar a ngi noonu ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Lansar. Waaw, live TikTok SN. Sadik bëggee naa la ndeysaan, kontaan si yow. Waaw, maa ngi bég si yow Sadik borom Tiwaawan Pël ndeysaan. Waaye Caatu Lansar a ngi noonu ba léegi ak Jal Diop booba nekk grand combat bi ba léegi. Ñaari xale yaa ngi noonu ci deuxième mi-temps bi. Jinne bu ndaw moo daan, Jinne bu ndaw moo daan ndeysaan. Waaye grand combat bi ci lañ nekk ba léegi. Jal Diop Sangomar ak ki nga xam ne moom mooy, attention, Jal Diop lu mu bëgg a def, Jal Diop, ah waaw, doole ndeysaan.
Caatu Lamsar defal attention. Jal Diop ak Caatu Lamsar. Caatu Lamsar mi ngi buux Jal Diop, baa du génn saako ya, baa du génn saako ya, jox avertissement. Waaw waaw, tourné waat na, du ko bëgg a génn saako yi moo tax te loolu lay bañ. Ndeysaan avertissement. Waaw, Jal Diop 1-1, ku ci nekk am nga un avertissement. Waaw waaw, combat bi day neex. Fas ni ci deuxième mi-temps bi ndeysaan. Mu ne démb Tapha Mbeur daal lan. Arbitre bi sifflé waa na, ñoom ñaar ñu ngi ci deuxième mi-temps bi ba léegi ndeysaan. Waaye di leen bu leen fàtte abonné. Te ñi nga xam ne yéen a ngi ci live bi, abonné leen ndeysaan. Di kontaan si yéen bu baax a baax a baax. Ndeysaan nga la Jal Diop moo mën naa yàkkamti, lamb ji jeexagul ndeysaan. Di fàttali ku ci nekk am nga benn avertissement te ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Lan mooy xew ba léegi? Arbitre bi yaa ngi wax ak ñoom, bëre leen. Waaw waaw. Caatu Lamsar boo xoolee mi ngi jéem a buux ki nga xam ne may attention, li muy def baaxul. Caatu Lamsar bul yaakaar ni sa konda déet waay, attention. Caatu Lamsar ak ki nga xam ne moom mooy Jal Diop. Attention, attention, génn nañ saako ya. Eh, Jal Diop baa du jël deuxième avertissement am, day jël deuxième avertissement am. Waaw, kon su combat bi bu jeexee fii mooy ñàkk moom Jal Diop. Waaw waaw, sóoraale ko Jal Diop. Ali Diop bëgg naa la, nee na Diop deux seul. Diop deux ak Tapha Mbeur démb loolu signature. Nee naa la loolu 13 juillet ak Fallou Ndiaye production. Ndeysaan arbitre bi sifflé waat na. Fàttali ko 2-1 la ci ki nga xam ne mooy avertissement yi. Te temps baa ngi dem, temps baa ngi dem, bu temps bi jeexee avantage la ki nga xam ne moom mooy Caatu Lamsar. Jal Diop daa bëgg a jeexal combat bi parce que ñu ngi ci deuxième mi-temps bi te am na deux avertissement. Su bëreewul instant bi, bu temps bi jeexee day ñàkk. Waaw waaw, Zele moo daan Zele bu yëmbal, Zele bu yëmbal moo daan Zele bu Kër Massar moo daan. Ndeysaan vite fait kese, vite fait mi ngi fi. Ndeysaan yow mii daa mel ni fas Diop dë nga maa as nee na ma Diop daa am doole. Waaw waaw, yëmbal yaatu. Waaye nee naa la partagé la ma live bi mu gën a yéeg te ngeen abonné. Waaw waaw, Bas Fall bëgg naa la, nee na doomu Loro sël. Waaw waaw, doomu Pikine bi, doomu Loro. Ba léegi ndeysaan combat baa ngi ci biir géew bi, grand combat bi mi ngi bëgg a yàgg. Arbitre baa ngi wax ak ki nga xam ne moom mooy Jal Diop, nee na ko taxawal nga bëre, taxawal nga bëre. Booba de avertissement da ngay yàq sa lambu. Waaw waaw, temps bi jeex na, temps bi jeex na. Caatu Lamsar Bébé Mbeuss daa daanu. Caatu Lamsar day am ndam, Caatu Lamsar day am ndam. Waaw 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 waaw, ndeysaan.
Ma la waxoon. Mata da ngaa waroon ñëw. Ay ceebu ginaar laa togg. Ay ceebu ginaar laa togg.
Weesuwul.
Déggoo li ma la kooku moo ma jur. Xoolal doomam mu ngi nii. Moo jur kii. Maa moom ñu ànd si lépp. May na ma xaalis bëri si combat bi. Wóor na Alxuraan Karim. Maa ngi sant waa Lamsaar yëpp, di sant waa jigéen ñu koñ ba. Maanaam di sant ñëpp. Maire yeeg ñëpp maa ngi leen di sant. Aw ma seen fay ay góor a Mara Ndiaye entente booloo waaw tandam si maa ngi waaw kundu bi yëpp bloc 16 bi yëpp gaan maa ngi leen di sant. Dañ maa jàppale si combat bi, wóor na Alxuraan Karim, billahi wallahi taalaay. Waaw, di sant tamit Baba Socé. Di sant Baba Socé bu baax. Waaw, di ñaanal tamit Sentel. Yàlla na ko Yàlla may ndam si ko paquetage. Lis bu ndaw tamit noonu. Voilà, moo loolu dañ koy jëli ji. Déggoo lu ma la wax, ñun Lamsaar barki Alxuraani Karim maa gën a ndaw Lamsaar. Wóor na Alxuraani Karim. Kii tamit gars dañ ko war a jël. Boobu ba léegi moo contre Barista la gëj a bëre.
Dañoo xaar ba sonn.
Barista.
Ba mu bëree Batista, ba mu bëree Batista ba léegi la gëj a bëre. Gars yi nañ ko jël, gars yi jël avance yi daw. Kii lamb la fi nekkal. Man la laa la waxoon, nee naa la man Yila Baaw mooy sama mag. Moo namp jox ma. Billaay wala taala.
Kon mi ngi noonu ah, dëgg fi direct bi rek di la jox rendez-vous rek ndeysaan ak yeneen journée si yeneen direct. Jërë ngeen jëf.
Bul forcer action, songale na ko song.
Ma ne ko Zigiri tey ñàkk mag bi ñàkk na de. Zigiri laa Zigiri, ma ne ko tey sa mag yi ñàkk na de.